Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Li daw na yaram. Oh, li daw na yaram.
Ada Fass namm nañ la. Ada Fass, Ada Fass, Ada Fass namm nañ la.
Bébé Talfa.
Bébé Talfa, Bébé Talfa, Bébé Talfa namm nañ la.
Talfa namm nañ la.
Talfa, Talfa, Talfa namm nañ la. Aye kiyawo Talfa namm nañ la.
Xoolal ma lii waay, xoolal ma lii. Gaa yi dem si xare, gaa yi dem si xare bi.
Talfa namm nañ la. Dañ libéré nday booy.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi fii ci gàddaay tribunal bi quoi, fekk fi ki nga xamante ne mooy champion armée, fekk na fi tamit général bu Malika. Armée, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay digg si diggante sa booy yi quoi, Ada Fass ak Bébé Talfa.
Waaw Matar, ñu ngi lay delloo nuyoo, di la fay, di la ziare, di nuyu assistance bi ñu fi fekk yëpp. Waaw, yëmbal bi yëpp ñu ngi fi, ñu ngi leen di nuyu, di leen masawu coono, di wax ne booy yàlla na leen Yàlla suturaal bañ taxaw, ñu libéré leen, ñu dellu seen njaboot, ndax parce que ay xale yu ndaw lañ, booy juddooguñ, xamaguñ dara ci àdduna. Waaw, ndog nag du wees, dañ leen di ñaanal Yàlla suñu boroom loxo yi leen fi téye, ñu bàyyiwaat leen, ñu dellu seen njaboot. Waaw, wax dëgg Yàlla, loolu moo fi suñu teewaay, di sant ñëpp nag, ñëpp ñu fi teew, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Gis nañ suba léegi, depuis xale yi bi leen téye ba léegi, li commencé yëmbal ba benn barak ba Malika ba Kër Massar, ñëpp a jóg. Gis nañ fi général, gis nañ fi monument, gis nañ fi daal mobilisation boo xamante ni bu doy waar la, boo xamante ni daal xale yi daal wane nga ne daal say rakk lan.
Waaw Matar, lañ naan genn golo gudd na, waaye loo ci laal borom yëg ko. Ñii duñ suñuy rakk, suñuy doom lañ. Yàlla xam na ni ñii judduwuñ. Kon tey buñ nekkee ci naqar, ñu ko buñ tourné dañoo war a gis. Buñ sañoon ci bànneex rek la ñuy nekk, mais tamit àdduna ak lii ñoo ànd. Nit tëdd na yeewu xëy, ñu ne ko kaay yaa def wala defoo, loolu allahu ahlam, Yàlla rek a xam. Ak lu mën di xew, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla nañ delluwaat seeni loxoy kilifa, ndax ñi ay xale yu ndaw lañ, juddooguñ. Te ku ci nekk ci ñun ñii, ñoom guddeel nañ la, bëccëgal nañ la, ndax suñuy supporter lañ woon ñoom ñëpp. Booy ku ci nekk dem, ku ci demul sa nangami làmb, dem na sa mën naa ne sa carrière yëpp. Kon ñoom suñuy rakk lañ, suñu lépp lañ. Buñ nekkee ci jafe-jafe, jafe-jafe weesuwul ñu téye la. Buñ leen arrêté, ñu leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla teggi ci loxo yi ñu nekk, ñu dellu ci loxo yi ñu nekkoon, ci barke Seydina Muhammad.
Waaw, mais ñu gis ki nga xamante ni Diop muy borom soow mi nekku fi, mais yaakaar naa li gars yi naan picc nga sa kaw, mais xel baa nga sa suuf. Lu mu fi def, mu jëlal leen quatre avocats boobu ba léegi ne booy daal du samay rakk lan, samay jarbaa lan, sama wareef rek laa def. Boo xale yi nag ñoom ne jooyuñu Balla Gaye, jooyuñu Modou Lo, jooyuñu Siteu. Xoolal loolu Diop def, mooy borom soow mi.
Waa, ñu koy rafetlu rek, wane na ni ay rakkam lañ, te wax dëgg Yàlla loolu moom dañ koy rafetlu rek. Liñ ci mën di teg rek, Yàlla na Yàlla dogal tey ñu taxaw, ñu bàyyi leen, libéré leen, ñu dellu seen i njaboot ci barke Seydina Mohamed. Diop def na lu rafet, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko gën a mën. Waaw, lépp lu mën rek bu déwénee Yàlla na mën lu ko raw. Di ko ñaanal aussi moom it ci combat bi mu jëm, Yàlla suturaal ko, may ko ndam, ndax boobaa dina am feneen fu mu ko yóbbu ci làmb, waaw.
Gis nañ fi tamit général wax na fi wax ju rafet, gis nañ fi yow it, gis nañ la fi loo xamante vraiment daal taxawaay bi moo mobilisation bi daal am na doole, mbooloo daal mooy doole. Gis nañ fi lépp loo xamante ni daal vraiment daal gars yi jooyutoon dara, ndax boo ku xool gis nañ fi général, gis fi armée, ah gis fi Mamar Tall, gis fi Malo Seras, gis fi monument. Wax dëgg Yàlla xale yi tey kon waratuñu am juum.
Waaw, on est des familles, ñun ñëpp benn lañ, ñun ñëpp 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 benn lañ. Waaw, ndax ñun ñëpp benn couleur la ñuy défendre, muy couleur yu yëmbal. Kon tey comme ni nga gisee nii rek ak acte yëpp, gars yi foo leen fekk benn lañ, amuñu ay xëccal ma fii wala néeg naa keneen ku yor esprit boobu yaa ko yoral sa bopp. Mais bu dee athlètes yi seen biir amuñu lool, surtout maag suñu rakk yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw. Waaw, ñoom it Yàlla baax na daal, dañ leen di ñaanal daal. Wax dëgg Yàlla daal, Matar, man daal fi mu toll nii li ma gën a ñor mooy Yàlla na leen Yàlla suturaal ñu génn, ndax lii neexul quoi. Boo xoolee tey fii koo gëj a gis sax di nga ko gis. Tey maa ngi fi gis ay tête yu nga xam gëj naa leen a gis, mais tey xam naa ni grâce à boy moo tax ñu génn. Mais Yàlla na leen Yàlla génnee ci lii ñu nekk ci barke Seydina Mohamed.
Ana soxna si?
Vraiment vraiment souhaité wuñ leen lii quoi, ndax ay ndaw lañ te tamit gars yi ñu ngi leen di commencé xam ci liñ nekk muy ci wàllu làmb. Xam nga diggante bi boo ci toolee day metti lool, day metti lool, mais Yàlla na leen Yàlla suturaal, Yàlla na leen Yàlla suturaal bañ génn ci loxo yi, mën a delluwaat seen njaboot, delluwaat seen i entraînement, ndax ku ci nekk war ngaa mën a tëjaat sa saison.
Mais vraiment kaddu yi rafet na, kontaan nañ, gis nañ taxawaay bi rafet na. Monument daal ba mu woote daal, yaakaar naa daal woote bi daal ñëpp gis nañ si seen bopp. Vraiment looy wax si monument moom it, monument benn baraak yan bi ñu ko yan?
Waa Diop wax dëgg Yàlla suñu mag la ba ñaax man fu ma ko romb sama nijaay sax laa koy woowee. Wax dëgg Yàlla mu nekk nit ku laabiir. Ba ma ko xamee ba léegi benn style bi ma ko xamee noonu laa ko xamee, musul changé, du damm xef, du def dara. Waaw, loolu tamit yombul quoi. Waaw, ñu koy ñaanal Yàlla fan bu gudd rek mu gën a gunge gaay ba ci kanam a kanam ci barke Seydina Mohamed. Mooy suñu mag, mooy suñu lépp, di ko ñaanal jàmm ak ci kanam.
Armée foo toll?
Waaw, man maay sama bopp.
Maa ngi gis nga yaa ngi si état temps yi de.
Waaye nekkuma ci dara, damay nappe rek.
Ana soxna si borom Louga loo?
Waaw, mu ngi fa, mu ngi kër Kañ nga fay ñëw añ si?
Yàlla na Yàlla gën a jubal. Danaa fa ñëw, danaa fa ñëw. Yàlla Yàlla barkeel.
Allahumma amiin.
Yàlla Yàlla barkeel armée. Ngi fii ci tribunal bi Gadaye, fekk fi ki nga xamante ni mooy champion Pambaay, kenn du ko natable. Ki boo ko xoolee rek sa xel dem na ci Mamar Tall, ki mooy nijaayu Diop. Vraiment ñaari jarbaatam yi nga xamante ni moom lañ téye muy bébé Talfa ak Ada Fass.
Waaw.
Ñu lay nuyu Pambaay.
Waaye maa leen di fay, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm ju bari. Waaw, di bëggee ñëpp daal.
Waaw, ki nga xamante ni mooy bébé Talfa ak Ada Fass moo waral coow lii lépp. Gars yi ñëw, ñu gis fi seen mobilisation boo xam ne bu am doole, ñu gis fi général, gis fi armée, gis la fi, gis fi monument, gis fi Omar Borom Daaru, gis fi jëwrin, ñoo ñëpp daal fi mu doon xale yi daal yoo xamante ni tey daal tii nañ làmb.
Waaw, comme li nga wax rek, gis fi général, gis fi armée, gis fi mbaaye yëpp, loolu lu ñu war la quoi, parce que booyee suñu rakk lañ. Avant tout dañuy ñaan Yàlla suñu borom Yàlla taxawu leen ba fi ñu nekk nii ñu génn si ak jàmm quoi. Waaw, parce que xam nga rek suñu njaboot lañ bokk quoi, suñu rakk lañ, buñ jugee dañuy jug ñu ànd ak moom si lépp. Kon tey suñu amee lu mel nii ñu taxaw, li ñu war lañ def daal. Waaw, loolu la rek. Di leen ñaanal suñu Yàlla suñu borom suturaal leen quoi, ndax suñu rakk lañ, amuñu lu dul ñoom, ñoom ñu lañ am. Waaw, moo tax tey bu bis bi demee ni amee rek foog ñu teew quoi. Di leen ñaanal suñu borom génn lañ fi ñu nekk nag waaw.
Ki nga xamante ni mooy sa jarbaat néew fi, dafa dem wuti ji doole, mais bi mu déggee problème bi ba léegi nii di gars yi naan picc nga sa kaw, mais xel maa ngi si suus. Ku def lu rëy am lu rëy, dégg lu rëy, muy xalam ngin saar bi muy Jóob jëlal leen quatre avocat ne fi mu toll nii sama xel ak sama xalaat lépp mi ngi foofu. Loolu mu def foofu, xale yi nee nañ jooyuñu Balla Gaye, xale yi nee nañ jooyuñu Modou Lo, xale yi nee nañ jooyuñu Siteu. Ne Jóob aywa armée jógal, monument jógal, général jógal, ah ñu gis la fi ngeen taxaw loolu.
Xam nga jaga, comme li ngay wax rek, nit dina xam li ko war te du ko def. Diop xam na li ko war, moom la def, te li mu def rek la war a mën a def. Ku xam fi mu bokk du la jaaxal. Waaw, ku xam Diop fi mu bokk, bu defee jëlee war na koo def. Waaw, def na li mu war a def quoi, parce que ñu ay maanaam du ma ne sax ay rakk, ay morom lañu. Ñu bokk écurie bi ñu nekk, mu écurie Yëmbal, di xàccandoo di dóorandoo. Yàlla suñu borom def si moom li muy def. Nit ki nag boo ko di boo xawee su dee benn ko da nga koy si xaw a tane. Kon tey bu booy amee problème mu jël quatre avocat, def na li mu war a def. Du ko ñaanal rek Yàlla koy xam suñu borom taxaw moom it sa daraja la quoi, di ko ñaanal xam nga.
Tey waa Ngin Saar, mu ngi tudd waa Ngin Saar.
Billaay noonu la.
Mu ngi tudd waa Guy Mbët.
Waaw, gis nga.
Waa ñoom rek.
Noonu la dem.
Dëkk Maam Baraagay Ak Makka Bara.
Sëñ Fallou Mbaye. Billaay.
Hop hop hop.
Waaw, gis nga.
Mais Pape Mbaye.
Waaw, gis nga, xale baa ngi noonu. Nañ ko ñaanal rek. Waaw, li ma ko wax rek, nañ ko ñaanal rek.
Yow yaay nijaay yi, yéen lu ngeen ko ñaanal day dal.
Barki sëñ Bamba, bu dee li ñu ko ñaanal mu dal ko, billaay wallaay li muy wutee dina ko am. Waaw, ndax am na yar, am na teggin. Xam nga, jox na respect, xam na ñun ñooy ñan, jox nañ suñu place. Lu mu am nag bokk na ko mbokkam. Man daf maa noppal. Waaw, daf ma noppal. Parce que tey jii mënoon naa ko dégg si ay yeneen, wala ma koy gis si yeneen, wala mu yor wala mu man gëstuwul ginnaawam. Mais lu mu am, lu mu tuut rek mu néew, bokk na ko ay mbokkam, ay rakam ak ay fameem. Kon dañ koy ñaanal nag, parce que moom mu am mooy suñu réussite.
Te xam na fi mu jëm quoi, am na lu mu bëgg te moo ngi ci. Diop daal baax, dañ koy ñaanal Yàlla. Waaw, fi mu bëgg a àggale, Yàlla àggale ko fa si barke Seydina Mohamed.
Yàlla ko cere sempi. Damay dégg muy tudd góor googu maam Abbas Sall sa Louga.
Waaw, gis nga, noonu la mën a demee, noonu la mën a demee.
Ak ko fonk.
Billaay, da koo fonk, da koo fonk.
Ay góor googu.
Waaw, xam nga rek Diop nag moom, xam nga. Waaw, yaa ma gën a xam daal, yow ma ko xam nga lépp.
Ak borom sor.
Xam nga lépp, xam.
Waaye doo ko waar.
Ah, gis nga, waa ren yow xam nga lépp.
Mais gis naa fi tamit ñoom ay ñoom Birane Mbengue, gars yi tey daal fi mu toll nii affaire bi am na doole. Birane Mbengue Kancooli.
Déggoo wax Déggoo man la mat.
Mbaye. Ahmed.
Déggoo man la. Booy suñu rakk lañ. Ada Fass suñu Ada Fass la. Booy Talfa suñu Talfa la. Yaa ngi dégg, suñuy booy lañ. Booy ñuy jox respect. Booy ñu sigi xool ñu. Kon tey ji bu ñu amee lu mel nii, foog ñu teew. Ñun lii la lañ leen mënal. Waaw, suñuy rakk lañ, mënut a ñàkk. Billaay wallaay, ñii rek nga gis de, am na ñeneen ñi ñëwagul ak ñi bëgg a ñëw. Booy daal xam lu leen def, da ngay ñaan Yàlla suñu borom, xam nga fi ñu nekk nii, Yàlla suñu borom, xam nga, suturaal leen quoi, génne leen fi.
Si kontaan na si yow, taxawaay bi rafet na.
Maa la gën a kontaan, waaw, jaajëf.
Jàmm si yow. Asalaamaaleykum sama mbokk yi, ñu ngi leen fekk fii ci tribunal bi, fekk ki nga xamante mooy gàddaay. Yaa ngi dégg, diggante Ada Fass ak Bébé Talfa moo waral mbooloo mépp. Ñu gis fi ki nga xamante ni muy monument ak Omar Borom Daaru ak jëwrin, ñu gis fi tamit armée, gis fi général, yaa ngi dégg, gis fi Pambaay, gis fi ndaanaan yu bari daal, gis nañ leen fi ay ñoom Malaw Seras, ñoom ñëpp daal, ay ñoom Mamar, ñoom ñëpp gis nañ ko. Xale yi daal, wax dëgg Yàlla, xamalu leen moo ñeme, macha Allah.
Waaw, ba ma gëndee Yàlla jël si yonante bi, maa ngi sant samay ñaari waajur, di gërëm sama jabar Fat Badji, di gërëm sama doom Souleymane. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp ñu fi teew. Waaw, naan Ada Fass moom doo newul suñu mbër quoi, suñu doom la, suñu rakk la, suñu doom la. Talfa suñu rakk la, suñu doom la. Ñu ngi leen di ñaanal. Waaw, buñ taxee yal na leen Yàlla suturaa, ñu bàyyi leen si barke Seydina Mouhamed. Waaw, gis nañ ñi fi teew ñëpp, ñoo ngi leen di gërëm, di yaay Faali, di gërëm Baye Faali fi nekk ñëpp, ñoo ngi leen di bëggee, di nuyuwaale suñu grand Malaw Seras. Waaw, moom ñëw na ba dem Sangaret, ñoo ngi bëggee ñëpp. Waaw, looy waxaat?
Waa ki nga xamante ni muy Diop. Ne si préparation combat, te ñëpp xam na ne préparation combat ni mu mel ak ni mu méttee, li nga naan picc nga sa kaw, mais xel maa ngi suuf. Mais mu daal di jël quatre avocats ne booy samay doom lan, samay jarbaat lan, ndax xale yu judduwun man ak manadi la. Ku nee na ku def lu rëy am lu rëy, dégg lu rëy.
Non, Diop moom masse spécial, ndax jëlee na booy avocat. Diop moom ñoo ngi koy ñaanal combat mi jëm, yal na ko Yàlla suturaal, may ko ndam lu baax, ndam lu jëm. Waaw, ndam loo xam ñi waa Yëmbal ñëpp ay kontaan. Diop moom kontaan na si moom ba li mu def dafa nice. Ak grand bi ak ki leen tëggal combat, seen promoteur bi tëgg, moom tamit jëlee na leen avocat. Promoteur bi tamit ñoo ngi koy ñaanal li mu bëgg si booy, yal na ko Yàlla def. Waaw, waa di kontaan si ñëpp, di waa Yëmbal ñëpp. Boo Diop bu mag tamit ñoo ngi gërëm monument Yëmbal, ñoo ngi koy gërëm. Gis nañ ñu mu sonnee si affaire yi ba ñu jàppoo ba léegi tëddul nelawul. Ñoo ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla suturaal, may ko gudd fan ak wér gi yaram. Boo Diop bu mag ñoo ngi koy bëggee bu baax a baax, waaw.
Mais monument, est-ce que kooku gone yi xam nañ ko? Chaque jour dama koy wax, xale bi maanaam saa bu waxee rek nga dar sa gémmiñ. Monument bi yan bi yàlla na oyof si moom kooku.
Monument gars yi xamuñu ko, ñun ñoo xam Diop, ndax Diop dañoo yàgg ak moom. Billaay, ku baax a ngoog, ku gore. Billaay, lu mu am du ko bokk ak kenn.
Amoon na tur wu ma daan dégg ñu naan ko ma xëri.
Billaay, Maxari, loolu yàgg na ba muy dawal sareet.
Ba muy dawal sareet.
Waaw, ba muy dawal sareet la ko gars.
Benn xacc bu naan xacc kaña, benn ñu naan mu tuddee ko damel.
Yaa ñu gën a xam Diop. Wallaahi, yaa ñu gën a xam Diop, barke Alxuraan.
Xale boobu.
Non, noonu la demee. Waaw, Yàlla baax na, Yàlla nde Yàlla defal ñëpp jàmm, ñu fi ne ñëpp, Yàlla na Yàlla defal jàmm, ñëpp am jàmm. Si
Mais dañ leen a waxoon ay 10 heures, tey ñu ne yóbbu nañ ko ba 3 heures.
Non, mbooloo mi leen gis moo tax. Mbooloo booy fu muy dem ñëpp topp ko, làmb dañ koy topp, tribunal gars yi ñëpp ñëw topp ko, moo tax ñu ne dañ koy yóbbu 3 heures, waaye Yàlla baax na.
Mais police Yëmbal, lan mooy seen coow, lan mooy seen problème police Yëmbal?
Non, man police Yëmbal nag, xam nga ndax mënu ma see wax, ndax ay nguur lañ, nguur moom mënoo see wax dara, dañ leen di seeraan ak Yàlla rek. Yàlla baax na, Yàllaa ngi fépp, loolu da mënu ma see wax quoi. Police Yëmbal, waaw.
Kontaan nañ si yow.
Maa ngi nuyu waale Barsi. Waaw, Barsi, waaw, maa ngi koy nuyu waale bu baax.
Kontaan nañ si yow.
Merci ñoo.
Taxawaay bi rafet na, gis nañ na ngeen taxawoo na koy jàlloo.
Non, na koy jàll, suñu yaay ju baax a ngoog, yaay Ada Fass. Barki Seydina Mouhamed. Non, na koy jàll, non, na koy Yàlla bàyyi rek. Li mu bëgg si Ada Fass moom, yal na ko Yàlla suturaal. Ada Fass dund ba yóbbu ko Màkka.
Tey gis naa jàkkeer yi, gis naa xacc yi, gis naa bare yi, gis naa wëldu yi, ah, gis naa jakarta yi, gis naa kalandoo yi. Tey daal fi mu toll nii damaa yëm, tey daal benn bara nit di suba Yëmbal. Mais nag daa mel ne way sa waay wayoon ñëw na. Foo dëkk ma dëkk fa, foo dëkk fa neex.
Yëmbal, barki Alxuraan, xoolal xoolal.
Mais lu ngeen koy delloo?
Ñëpp ñëw nañ.
Lu ngeen koy wax moom?
Kala.
Foo dëkk ma dëkk fa, foo dëkk fa neex.
Foo dëkk ma dëkk fa, foo dëkk foofa neex Yëmbal. Ñun deret Yëmbal mooy daw suñu yaram, barki Alxuraan, ñun Yëmbal lañ juddoo.
Ana Cobra?
Ñëpp a ngi, oh, Cobra ñoo ngi koy ñaanal Yàlla fi mu nekk ba mu ñëwaat.
Borom Maroc.
Billaahi, war naa ñëwaat nag.
Dana ñëwaat.
Non, war na ñëwaat. Billaahi.
Si Cobra.
Ay moom kese. Kontaan nañ.
Jàmm si yow waay.
Jàmm si yow, kontaan naa.
Jàmm nañ si yow.
Billaahi.
Waaw.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ñu ñëw fii ci tribunal bi, ki nga xamante mooy Gàddaay, ñu fekk fi fii ki nga xamante mooy Petit, sa ñu sa doomu ndey, muy Ada Fass ak Bébé Talfa.
Waaw, bilaay, gannaaw bi ñoo lay nuyu bu baax. Waaw, di nuyu àdduna, di nuyu waa Yëmbal bu baax a baax. Waaw, moo la demee, di nuyu sa caméraman bu baax. Noonu mooy loolu.
Waaw, sa doomu ndey ki nga xamante mooy Bébé Talfa ak Ada Fass, ñu jàppale bi leen jàppee boobu ba léegi nit ñi fi mu toll nii amuñu jàmm. Xoolal mbooloo mi fi te ñu gis fi champion yu ne, gis fi armée, gis fi Mamar Tall, gis fi général bu Malika, gis fi monument, gis fi daal jëwrin, gis fi daal ndaanaan yi yéen ngeen topp si. Waaw, xamante ne xale yi daal ay yaakaar lan.
Waaw, bilaay maam, loolu moo lay wan ni maam ñun ay yaakaar lañ ko waa. Waaye maam am na ay nit ñu ñuy bàyyi xel. Waaw, bu nekkee maam boo nekkee si naqar wala si bànneex, saa yoo tourné gis nit, waaw, jàppal ni maam nit ñaa ngi lay bàyyi xel. Waaw, te loolu du dara, loolu yar la bu ñu jox nit ñi rek. Waaw, te lii nii du dara, lii nattu la rek, te dañuy ñaan Yàlla, Yàlla tegal ñu ko incha Allah. Waaw, ne la demee, wax ji bëri na nag, mooy loolu. Waaw, mais Yàlla xam na. Waaw, te mooy loolu, Yàlla noppi na.
Waaw, ki nga xamante ni mooy di seen mag di Jóob borom soow mi, te ku def lu rëy am lu rëy, dégg lu rëy, mu jëlal leen quatre avocat ne booy samay rakk lan, ne booy samay jarbaa lan, defal ma ko kenn, booy laa ko defal.
Waaw, Diop moom nekkul c'est la première fois quoi. Waaw, yàgg nañoo defal lu baax, mooy mu nëbb mooy mu feeñ. Waaw, xam amaana maanaam nit ñi dañ siy sogaam jot rek. Waaw, mais taxaw nañu fu nekk. Waaw, dañ koy ñaanal jàmm rek, di ko ñaanal combat bu mu jëm, Yàlla na ko suñuy borom suturaal, may ko si ndam lu rëy. Waaw, noonu la demee.
Keroog ma gis la bi ngay génn sa kër ak na nga daan génnee, nga dem arène nationale def la ngay def, ñu nga daan jël bu rëy bi nga daanee nga daal di jooy na daam lu ma manqué su ma daan bëre sama gannaaw damay gis Bébé Talfa, damay gis Ada Fass, daal di jooy.
War na Serigne Touba, sama premier combat ba nii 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 mosul am combat bu ma tourné te gisuma leen. Sama premier combat, war na Serigne Touba, ba ma koy dox ñu ñaar ñoo ànd dox ko, te moom moo ma woo téléphone wax ma diw day tëgg combat, kaay kaay ma boole la ak moom. Sama premier combat ba nii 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 combat bi kese la fekkewul sama combat. Waaw, amaana moo tax mu demee noonu, mais tamit loolu Yàlla tuddoon la rek. Waaw, mooy loolu. Bu jeexee rek day jeex. Waaw, dinañ ñaan Yàlla tamit mu teggal ñu ko, nattu la. Waaw, te nattu jullit day yokk ay maxaama baa muy sempi jëf bisu yomal xiyaam.
Jërëjëf waay, kontaan nañ si yow, gis nañ taxawaay bi.
Bilaay, jërëjëf grand bi. Jaloo bég comme noonu. Waaw, yow jaamu si yow rek.
Ñoo far, ñoo ànd ci lépp.
Waaw, noonu la demee.
Keneen amul arrêt ah.
Noonu la demee.
Ñoo ànd ci lépp.
Non.
Yaa tout ah.
Day daw rek.
Nay daw amul. Salaamaaleykum mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziar. Ñu ñëw fii ci tribunal bi, fekk fi ki nga xamante mooy champion yi, fekk nañ fi tamit champion armée, général Diop, monument, ñëpp. Ñu fekk fi ki nga xamante muy Bouba 2, ñu fekk la fii ci diggante xale yi ñu arrêté, muy sa rakk yi, ay diggante Ada Fass ak Bébé Talfa, waaw.
Waaw, mooy loolu, booy ay borom baax lañ quoi, xam nga ñoom ñoo tax ma déplacé wu jógee affiche ñëw ba fii, ndax lan maanaam ñoom ay tout tànk lañ, xam nga joxe cër, nekk si koñ joxe cër moo loolu. Comme maanaam xam nga lii bu leen dalee rek, maanaam benn baraag beeg Yëmbal, Malika, Kër Massar, kenn warul des, dañoo war a ñëw soutenir xam nga seeni rak, parce que booy ay jàmbaar lañ, ay champion lañ. Man la sam waaji xam nga rek nu mu demee la, mais barki Serigne Touba Mbacke, amaana booy defuñu waxuñu, billaay wallaay dañ leen a takkal rek, mais nattu la quoi, day jàll. Waaw, bu jàllee tamit xam nga ñoom buñ génnee nañ xam seen bopp. Waaw, noonu la demee nag, bari Serigne Ba, mais ñoo ngi leen di ñaanal barki Serigne Touba Mbacke, ñoo ngi leen di ñaanal xam nga fu ñu nekk ñi génn fa.
Mais Bouba, ki nga xamante muy Diop borom soow mi, yaa ngi dégg, ñu fekk fi monument, fekk fi armée, fekk fi général, fekk ki nga xam ne mooy Diop borom soow mi, li nga ne picc nga sa kaw mais xel maa ngi si suuf. Mu def lu rëy, te ku def lu rëy am lu rëy, dégg lu rëy. Mu jëlal booy yi quatre avocat na booy yi samay doom lan, samay jarbaa lan, samay rakk lan.
Waaw, Diop noonu la mën a doxee wax dëgg Yàlla, parce que instant yii nii xam nga rek mooy loolu, Diop champion la, ndaanaan la, noonu la mën a doxee. Booy ay rakam lañ, xam nga Diop bu déranger mooy loolu, booy dañuy déranger xam nga di sonn si Diop, yaa ngi may dégg, moom la fi Yàlla teg quoi. Waaw, comme mooy loolu, booy dañuy sonn si Diop, kon Diop nii la war a doxaleeg booy yi. Mook booy du tey quoi, ay lonkoo lañ, yàgg na, ça fait longtemps, yaa may dégg. Waaw, kon amaana Diop, waaw, ñoo ngi koy sant di ko gërëm, li mu def noonu naaj na trop ba Serigne Bamba Mbacke.
Mais Bouba, yow sa diggante, yaa ngi dégg gars yi ñu ngi lay wax combat, yow sa diggante, yaa ngi dégg boobu ba léegi bi nga amee ay trop trop ba léegi nii waxaatul la dara quoi, te booy yi nekk fii xoolal mbooloo mi, te booy yaa leen teete, yaa leen topp, yaa leen def mbër. Bouba, sa diggante gars yi lan la ak sa diggante mbër yi lan la?
Waaw, dara lu dul jàmm ak salaam rek. Dañ ma yéene jàmm, ma yéene leen jàmm rek. Barki Serigne Touba Mbacke, lu olof bi naan xaw ma jàmm xaw ma lan fu mu xajul xaw ma lan du ma gon. Waaw, noonu la demee maag booy quoi. Ñoom ñëpp ay champion lañ, ay jàmbaar lañ, dañ maa yéene jàmm, xam nga ma yéene leen jàmm. Kon moo lool, deret bi mooy daw, deretu Yëmbal la.
Mais gars yi ñu ngi wax sa combat.
Gars yi instant non waxaguñu, mais Yàlla baax na. Man daal man laa yow.
Bouba, est-ce que xam nga yow yaay kan yow Bouba?
Waaye bu baax a baax a baax, man si keppaaru Boy Diop Malaw Seras si laa yaroo de. Waaw moo
Bouba nëgë ni waroon nga dépassé fii Bouba de.
Waaw, déggoo ma, maanaam ndogalu Yàlla la. Man bu ma doon may sam bopp, amaana ñii di yëngal fii nii yëpp ëpp ñu ma sañ-sañ bi, dàkku ñu ma ko. Yaa ngi may dégg? Mais Yàlla mooy may, mais bu ma doon may sam bopp amaana waaw weesu naa fii quoi.
Yow da ngay dem ba si biir jékki-jékki mel ni lu daw a génnaat. Loolu lan la sa diggante, loolu lan la Bouba? Da ngay dem ba si biir jékki-jékki am combat tey daan, bu jékki-jékki ba si biir daal nga mel ne lu xam nga lu dëpp. Lan la Bouba?
Loolu xam nga amaana sama yoon Yàllaa ko tracé nii rek. Mais man mii bëggee ma ko noonu quoi.
Est-ce que yaa ngi
Mais am na ñu may xaar. Mais barki Serigne Touba Mbacke du ma tas seen yaakaar. Parce que xam nga rek moo lool, gars yi man xam nañ qualité bu nekk si man. Yaa ngi may dégg? Topp nañ ma mbabat ba arène. Kon maanaam ñooñ duñ découragé si man. Ba nii nii nu may waxee ak yow, su ma amee combat sax, barki Serigne Touba Mbacke damay déranger mbooloo. Billaay wallaay, fu ne la nit di jógee.
Mais est-ce que yaa ngi dem si monument waxtaan ak moom saa yoo amee combat monument?
Waaw, Diop moo lool, Diop suñu kilifa la, suñu lépp la. Xam nga bu ñu amee combat moo loolu dañ koy yaatal, bari Serigne Bamba. Diop mooy loolu, barki alxuraan.
Jaajëf, gis nañ taxawaay Taxawaay bi rafet na lool.
Sàmm waaw. Waaw, ñun
vraiment daal wane ngeen daal fi mu toll nii daal, macha Allah.
Waaw, Waaw, ñun lii moo ñu war.
ñun daal mooy doole. Dëgg la.
Parce que booy xam nga mooy loolu, dañoo nekk tout tànk, xam nga dëkk Yëmbal joxe cër. Barki Serigne Touba Mbacke, amaana Yàlla may na leen dara de, mais ñoom bu ñu neexoon ne xam nga rek mooy loolu, man la sam waay ñii grand frère yi mooy loolu, dañoo xaw a tardé si làmb, duñ leen faala. Mais ñoom dañoo wàccee seen bopp joxe cër. Barki alxuraan. Xam nga rek man ku joxe cër tamit man amaana dama lay delloo cër bi nga moom rek moo loolu.
Jaajëf fay, kontaan.
Waaw, ñoo far yow mooy loolu.
On est Ñu ngi fii ci tribunal Gadaye, fekk fi ki nga xam ne mooy champion yi, fekk na fi ki nga xam ne mooy Sa Thiès, doomu ndey Diop.
ensemble. Waaw, kontaan.
Foo ko gis, gis fa Diop, gis fa monument, gis fa Omar borom daaru, gis fa jëwrin xaleb Kajoor baa ngi nii. Waaw, saa na nga def, ñu ngi lay ziar di la nuyu sa diggante sa booy yintee fii muy Ada Fass ak Bébé Talfa.
Waaw Matar, maa lay nuyu, di nuyu assistance bi yëpp, di nuyu waa Yëmbal yëpp, waaw, di bëggee ñëpp. Waaw, tey moom naqar la ñëwee, ndax yaakaar naa ne ku ñu xam-xam na ko Ada Fass, xam na ko Talfa, mu nekk suñu rakk yu baax yu ñu jox cër. Waaw, lii nag nattu la, nattu moom du wees, mën naa dal fu ne, te sa liggéey rek nattu ci la lay dalee. Waaw, li nga xam ne gisoo Yëmbal tey ñëpp leen teew, amaana booy su meloon neen bu leen atta tey kenn du fi ñëw, mais gisoo tey ñëpp nitu làmb yëpp, lu nitu làmb yëpp tey gis nga leen. Barke Seydina Mohamed, am na naqar ak tiis nag, mais lépp daal Yàlla baax na daal.
Daa mel ne monument wooteem bi am na solo, ndax bi mu wootee ba ma déglu audio yi, Sénégal fépp la woo. Ma gis fi général, gis fi Malaw Seras, gis fi Mamar Tall, gis fi armée, gis fi Pambaay, gis fi Birane Mbeng, gis fi Kancooli, gis fi Yaya, gis fi ndaanaan bu ne daal gis naa ko fi. Monument bii daal, est-ce que xam ngeen monument bii?
Non, monument kay jeexal nay wax. Diop mooy icône Yëmbal, icône la Yëmbal, drapeau la fa, monument bu mag la fa. Diop moom lu mu woote rek dañ koy wusi, ndax daa jiital xale yëpp, uuf ñëpp. Waaw, te day njaaxanaay. Waaw, Diop moom amul lu sant ko di ko gërëm. Gis nañ taxawaay boobu ba léegi muy taxaw booy bu baax a baax, def communication bu baax. Waaw, di ñaan Yàlla booy ñu gën leen ci lu mu gën a gaawee leen ñaan, ndax booy defuñu waxuñu wax dëgg Yàlla, mais nag nit ku moom foo ne am ngay noonu. Waaw, mais buñ joxee lii ñu gën a moytu rek, xam nga xam ne ñoom ay champion lañ te làmb la leen a yaakaar.
Yow Sa Thiès, ku la wax ku la xam xam la Diop borom soow mi, dara du la ump, da ngeen di déggante tout le temps, muy sa doomu ndey. Yaakaar naa boo daggee loxo bi mu yëg ko, du dëgg. Ku def lu rëy at foog nga waxal ko lu rëy, mu am lu rëy, mu dégg lu rëy, ndax lam def mu woo ma téléphone jël ma dal koy déglu, mu daal di jëlal booy quatre avocats, quatre avocats, Bébé Talfa ak Ada Fass. Yaa ngi dégg ne booy samay doom lan, samay jarbaa lan, samay rakk lan. Xoolal jëf jooju mu def.
Waaw, Diop dañ ko ciy wax mention spéciale rek. Waaw, lii moom du guleel ci moom, ndax yaakaar naa def ay social biir Yëmbal, yaakaar naa comme bu defee lii dañ ko ci jaajëfal bu baax a baax a baax, xam ne def na ko fi mu ko war a def, def na ko ci ay raxam, ndax moom yaakaar naa mooy seen tête de file, mooy seen lépp. Comme bu defee lii jaadu na.
Ñëw jàppale ay raxam, ñu ne ci jafe-jafe gis ko, bu nekkee ci bànneex gis ko, loolu rek moo ko war a Yëmbal, leneen war ko fi. Moom Yëmbal moom dara moom la war a kii quoi, moom xawruñu ko xaar ki lenn. Jóob lu xew rek moom moo ci war a njëkk, waaw, ndax moom la Yàlla teg ci kanam, waaw.
Waaw, maa ngi dégg xale Yëmbal yi ak xale benn baraay yi ne jooyuñu Siteu, jooyuñu Balla Gaye, jooyuñu Modou Lo, lan doon jooy Jóob defal nañu ko. Yaa ngi dégg muy xale boobu li xale bi naan, yaa ngi dégg ñu naan ko xalem ngin saar bi, boo ko tuddee tudd ngin saar, xalem ngin saar bi, xale boobu daal macha Allah xale bu yéeme la. Muy tudd góor gu baax gi, borom dogo waar bay dogo waar, borom sor wi.
Non Diop, loolu moo ko war Matar, billaay loolu rek moo ko war. Lu waay xew la Yëmbal gis ko, bànneex ak naqar lépp a ci am, loolu rek moo ko war. Li des nag Yàlla motali ko, Yàlla may ko ndam lu sedd guy incha Allah rabbi le 13 juillet, loolu nga koy ñaanal jaa Matar.
Tey gis naa tey jàkkeer yi tekki nañ leen, naar yi tekki nañ leen, fas yi tekki nañ leen. Dégg nga Diop lu wax, nee na yaa ko tuddee monument, nee na ko bañ bañ yaay monument, nee na yaa ko tuddee.
Waaw, loolu am na, maa ko tuddee monument, maa ko bàyyi daal ci Amérique.
Asan
ñoo ko tuddee am monument, ñu ko yow monument nga.
Hop hop hop.
Diop waaw, ba tax ba tur bi agsi fii tey. Waaw, mais Diop moo wane loolu rek. Moom moo baax rek. Waaw.
Ana waa Kajoor?
Ñëpp a ngi fi.
Ana waa Bawal?
Ñëpp a ngi fi.
Si ana yës yi?
Ñëpp a ngi fi.
Ana jamu yi? Kontaan naa. Ñu ngi fii si Gàddaay, fekk fi si ki nga xamante ne mooy Caatu Berzo, ñu fekk ko fii si tribunal bi, mu taxaw ki nga xamante ne mooy Ada Fass ak Bébé Talfa, taxaw ay rakam. Ñu gis fi ki nga xamante ne mooy général, gis nañ fi ki nga xamante ne mooy Boy Diop, gis nañ fi ndaanaan yu bari, gis nañ fi armée, gis nañ fi Pambaay, gis nañ fi ki nga xam mooy Momar Tall ak Malaw Seras, gis fi ki nga xamante ni mooy monument, gis fi ki nga xamante ni mooy Ndiago. Waaw, Caatu Berzo, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay Matar, la jox sa wàccuwaay. Waaw, di bëggawaat ñëpp nag gaan. Waaw, tey moom boo gisee suñu xar kanam xam ne suñu xol neexul quoi, ndax suñu frère yi ñu téye fii am na loo xam ne dafa métti quoi, dafa waxoo ñu tëj la si zéro, loolu dafa métti. Waaw, loolu tax nag waa Yëmbal nag koo xam waa Yëmbal ay sot. Waaw, waa Yëmbal nag ñoom amaana nag dañuy sot quoi, loolu nag tey moo tax tey sa waay daf ñu dara, moo tax ñëpp bàyyi seen yite, amaana ñëw taxaw leen quoi. Am na loo xam dafa métti, dafa waxoo ñu tëj la. Fii nag place gor la, te place góor la, mais du place gor kaso. Barke alxuraanu karim.
Ki nga xamante ni yaa ngi dégg mooy ki nga xamante ni mooy seen mag di Jóob, li gars yi naan yaa ngi di picc nga sa kaw mais xel maa ngi si suus, te ku def lu rëy am lu rëy, te da nga kaa war a waxal lu rëy mu dégg lu rëy. Xale ki nga xamante ni fii de mooy Jóob borom soow mi, jëlal leen quatre avocats, delloo na daal mbatta si daal ne xale yi daal ay jarbaatam, na xale yi ay rakkam lan.
Ak kooku moom lu ma taay si wax moom lu baax, ndax Diop de moom champion la, barke alxuraanu karim. Dëgg la ne yàgg naa def lu baax du feeñ, mais xam naa ne tey moom waaw lii nii moom faaw mu jug si kaw, barke alxuraan ko si nu mag ju baax la, lu ma tey di ko ñaanal. Waaw, lu mu def nag kontaan nañ ci trop, kontaan nañ ci trop, barke alxuraanu karim. Di ko ñaanal moo xam lu mu yor si laam Yàlla ko si am, di ñaanal ndam si diggante mook Tapha Mbeur, barke alxuraanu karim. Noonu la demee.
Kontaan nañ, gis nañ taxawaay bi.
Non, Ñoo la gën a kontaan.
Taxawaay bi rafet na. Vraiment daal wax na ne yéen daal, yéen ñëpp daal benn ngeen.
Non, benn lañ.
Sori daal.
On est ensemble.
Way wa sa waay woyoon daal ñëw na. Foo dëkk ma dëkk fa, foo dëkk foofa neex Yëmbal.
Yëmbal dëgg la.
Ah.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Yaa.
Dañuy wax homme de tenue nag nañu may jaamu quoi, nañ ñoo dañoo jaawal, ñun duñu ay nen, ñun duñu dal si kekk rek toj, ñun ay tànk lañ, dañuy dal si kekk bonde.
Mais yéen alkaati yi lan la?
Mais du problème, du dara.
Jàmm la rek.
Yéen police yi Yëmbal lan la?
Ñoom ñoo ñu war a aar.
Xanaa loolu règlement de compte la.
Du règlement de compte, ñoom ñoo ñu war a aar, mais buñ taxee ba tey di ñu méttital, kon xam nga dëkk bi amatul loi, ñoom ñoo ñu war a aar. Barki alxuraanu karim. Noonu la demee nag.
Jaajëf.
Daal man defuma ko, sama turandoo moo koy def. Waaw, man ba mu koy def ma kaa taam. Waaw, kon jeex na lool, man aw ma si xalaat. Waaw.
Jaaroon ci gaal yi de, kañ nga ñëw?
Man ñëw naa bu yàgg, gaal yi daa am dóoraan moo tax ma ñibbisi. Kalla waaw luy fi la.
Kër
Man foofu sama mag moo fa jëlal kër. Kër entier laa nekk. Hélas fu mu nekk man ak moom ñoo bokk kër, day liggéey wàcc ma fa, man kese maa fay ne da an man déedéet, man damay entraîné tëdd. Génn su ma ne waaw, bu ma neexee suuf ah man du ma nit. Waaw.
Gars yi neen ay suus yi gars yi ko.
Fii moom dëkk bi soo suusul doo dem.
Ah.
Waaw.
Nga ne soo.
Boo suusul laa.
Nga ne lan ah.
Ku fi suusul doo dem.
Hop hop hop, mbër suus. Looy wax Souleymane?
Souleymane.
Souleymane.
Kii na takki jabar. Jabar nga war a takki. Nga war a am jom, sa morom yëpp takk nañ jabar. Yàlla la Yàlla may jabar yow.